الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki Sénégal, mbokki commune Mbao, mbokki Kër Mbay Fall, man seen mbokk Imam Moustapha Sarr, yore commission sociale ci Ligue sénégalaise lutte contre le cancer. Ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci programme mu tey bi, incha Allahu taala. Di leen nuyu, di leen ziare, di leen jaajëfal, di jaajëfal ñëpp, macha Allah. Alhamdulilah rabbil alamin. Bis bi waajal nañu ko, amuñ ci jafe-jafe parce que ñi ci ànd ak partenaire bu am solo muy, dégg nga, DP World Dubai, Dubai Ports World. Suñu, dégg nga, benn jigéen bu ñuy wax moom Yacine ànd ci ñun, ànd ak Ligue sénégalaise lutte contre le cancer depuis bu yàgg ba léegi. Ñuy waaye ci ñu koy waajal bis bi. Jafe-jafe daal bu am boo doon am itam bariwul parce que, dégg nga, am nañ ci jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, xanaa kàddu yu mujj yi daal mooy di sant, di gërëm yow mi nga xam ne yaay jël kàddu yi di ko tasaare, waaye di gërëm madame Paye, docteur mi nga xam ne, dégg nga, moom la ñuy, dégg nga, ñëw di ko seet si depuis daaw ba ren ñu fiy ñëw. Bi nga xamee ne, dégg nga, ñëw nañ fi daaw, am nañ satisfaction ndax la présidente de la LISCA di docteur Fatma Gënul, moom ci boppam bi mbir mi jàllee dafa wax ne daal am nañ satisfaction parce que ñi nga xam ne seet nañu leen ñëpp, ñi ci am suspect, saytu nañ leen ba faj leen ba wér. Looloo tax ñu sawaraat pour dellusiwaat fii pour defaat beneen, dégg nga, programme, ndax daaw dafa am ñoo xam ne dañu ko yéex a yëg, ñu tardé à venir. Moo tax ñu ne nañ ko reprendre daaw, ñu tardé woon ñëpp ñëwaat pour, dégg ñu defal leen dépistage bi nga xam ne buñ la ko defalee, incha Allahu taala, lii di feebaru cancer dana jël dañ ci sa yaram. Te loolu lañ bëgg ci umma bi yëpp, kenn ku nekk li nga xam ne moo la gaar ci wàllu feebaru cancer ak yeneen i feebar, Yàlla jeexal ko ci réew mi ba mu jeex tàkk. Loolu mooy liggéeyu LISCA, loolu mooy taxawaayu LISCA. Di leen gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum.
Dundu 5 at ba jëm si 10 at ak nangam. Ba feebar maa ngi ko jëlee si sama doom ba xamante na dafa judd, ñu ne ma judd fu mu waree ñëwee baaxul, ndax biir bi dafa am feebar. Te balaa ma koo xam boobu am naa, nekk naa moom 5 at ba 10 at ak nangam, ma doog a xam feebar bi. Ndax feebar boo gisee ma xam ko, test baabu mel ni laa tax moo xam feebar bi, ndax bu doon loolu du ma xam feebar bi. Après si lañ ma yóbbu Wakaam laa doon defee traitement kii boobu sax, traitement boobu si lañ ma bindal kayit, ma dem hôpital Dantec. Boobu Dantec moom kii woogul. Bi ma demee hôpital Dantec, ñu defal ma kii, ma def analyse lépp, ñu gis feebar, ñu ne ma feebar bi may la. Ñu ne médecin bi ma doon faj na nangu woon wax na man li may dal. Après na si laa nañ ma boole beneen médecin. Médecin bi ñu ma boole, médecin boobu mu ne ma: "Yow, est-ce que Aïssatou xam nga feebar bi la dal?" Ma ne ko: "Ah non, xaw ma ko, waa dégg naa fii poste bi fi ñuy fajee cancer la." Mu ne ko: "Yow xam nga sa feebar?" Ma ne ko: "Ah, kon baax na." Mu ne ma: "Kon dama lay da nga war a opérer." Ma ne ko: "Am benn problème." Mu ne: "Waaye doo gis fóot de." Ma ne ko: "Am benn problème daal, li ma am na yal nañ dund te barkeel." Mu ne ma: "Baax na." Ma ñëw def samay traitement, ma def traitement yëpp, ma léegi moom alhamdulilah rabbil alamin. Te feebar bi soo ko fajere di nga wér, feebar bi doo ko sajee fajere di nga wér.
Mais yow, naka nga doon sentir feebar bi sa biir yaram?
Feebar bi dama ko doon sentir, ndax feebar bi dama bi ma ko sentir dëgg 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 boobu, affaire bi da pepp suuf la, day laaxatu. Pepp suuf boobu di laaxatu, kenn xamul, ndax affaire bi dafa doon dund sama biir bi. Góom la ak góom bu doon dund la. Te góom boobu mun nga ne yow lii gis nga lii régal la, régal, fekk déedéet, du régal. Feebar bi mooy commencé noonu, ngay sañe di sañe di sañe di sañe di sañe. Booy gisee fóot sax da ngay sañe, da ngay def ne: "Ah, man de sama kii bi moom." Fekk feebar bi mooy def noonu.
Cancer mooy doxantu ndànk ci biir di màgg.
Cancer bi mooy doxantu ndànk, voilà. Cancer bi mooy dox ndànk si biir bi di màgg, di màgg, di màgg, doo ko xam. Xam nga, man presque mun naa la man opéré naa ñeenti ñetti yoon, waaye léegi moom alhamdulilah rabbil alamin, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Fàttali ñu tur bi.
Man maa ngi Aïssatou Bakayoko.
Aïssatou Bakayoko, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax.
Man maa yaay Samba Cissé, waaw.
Sama turandoo. Waaw, jaajëf.